Internautes yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu ngi ak ki nga xamante ni moo di Pape Gueye, nekkoon candidat wu mouvement bi nga xamante ni moom wala coalition bi nga xam ne mooy Faj Mbébétu Askan Wi ci local bu Diamaguène Sicap Mbao. Pape, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internautes yi.
Waaw Aliou, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa commune Diamaguène Sicap Mbao gépp, di sant waa Faj Mébétu Askan Bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñoom laa àndaloon ci liggéey bi. Waaw, jërëjëf.
D'accord Pape, ñu jógee ci ay élection locale, Yàlla def ni commune bu Diamaguène Sicap Mbao, Bada Bieye moo ko gagné, bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Bala ñoo ñëw ci loolu, ñu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moo newoon sa campagne, ni nga waajalee élection yi, nga ñëwaatal ñu ci tuuti.
Waaw, campagne yi wax dëgg Yàlla metti woon na trop, ndax xam nga nit moom bu fekkee bokkoo ci benn parti, nga dem élection ak say moyen bopp, say propre moyen, amul kenn koo xam ni moo la jàppale wala kenn koo xam ni tey jël na ay moyens def ci, parce que Pape Gueye li mu doon campagne yëpp ay moyens la, samay moyen bopp la, du kenn koo xam ni tey moo yëkkati xaalis jox ma ne ma campagne la. Nga war ko def ci 14 jours, gis nga caravane yi ñu doon def. Ah, yaakaar naa ni metti na daal, mais nag sunu borom moom bu fekkee ni lépp loo doon def rek askan wee tax nga ko doon def moom, yaakaar naa ni Yàlla du la seetaan quoi. Waaw, loolu la.
Yàlla du la seetaan. Pape, nga nekk candidat wu coalition Faj Mbébétu Askan Wi. Ñu gis fi tey ay tur yu bëri ci politique tey, Yàlla dogal tey ci résultat yi nga xamante ni moom lañ jotagum, nga jël ci cinquième, nan nga koy jàngatee?
Waaw, niñ koy jàngatee, sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que nit moom loo xam ne bi nga ci duggee bu matee 3 weer ci la yem. Yaakaar naa ne man ci ay 3 mois, 4, 6 ci la politique. Ah, nga am résultat bu toll nii, wax dëgg Yàlla tamit li nit ñi gënoon a am yaakaar fi ñu la doon wax ni foofu la mën a am dara, Yàlla def wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñooy parti au pouvoir muy Benno Bokk Yaakaar nga raw leen ci bureau de vote yëpp yëpp yëpp. Loolu yaakaar naa ndam la, loolu ndam la bu rëy quoi, dañ koy sante Yàlla. Xam ne nag nit moom lu muy yóotu bu ci nekkee bees, waaw, day jafe lool daal, waaw.
D'accord Pape, tey bii nekkoon sa yoon bu njëkk, comme ni nga ko waxee. Bi nga commencé affaire yàggul, bu bëree bëri peut-être 6 mois la. Est-ce que loolu sax xawul tax nga xaw a am résultat yi nga am? Est-ce que tey bu fekkoon Pape teeloon ñëw, gëmoo ni di nga am lu gën lii?
Waaw, non, bu fekkoon teel na moom, bu fekkoon teel na kon heure bii nii dañuy jël mairie, parce que tamit affaire yi yaakaar naa Yewwi Askan Bi amul fenn fooy dem ci Sénégal foo xam ne sóoroon nañ lii. Ñun mosuñu ko sóor. Man benn objectif laa amoon, mooy man la ak maire bi fi nekk. Man loolu laa jàppoon quoi, daaw ma leen sax bàyyi xel. Kon bu fekkee ñoom ñëw nañ première, yaakaar naa ni bett na ñu bari quoi, waaye tamit ñu leen ciy sant, yéene leen ko, xam ni changement lañ bëggoon, changement am na quoi.
Changement am na.
Ba tey ñun ñoo gagné rek ci li ñu jàpp.
D'accord, comme ni ko gars yi di waxee, Diamaguène Sicap Mbao moo gagné. Mais Pape, tey ñu gis ni comme Yewwi Askan Wi seen leader mooy Ousmane Sonko, ñëw na ci biir commune bi def fi caravane. Tey Abdou Samad, leader am mooy Bougane, ñëw na ci commune bi def fi caravane. Ñu gis Pape amul leader bu mel noonu, te teewul am na ay résultats. Est-ce que tey Pape bu amoon leader bu mel noonu tey, est-ce que tey du gën a kii ay affaire am?
Waaw, loolu tamit da ciy compter quoi. Xam nga tey bu fekkee mbir da nga ciy soog a dugg doon ci bees, nit ñi xamuñu la ci. Yaakaar naa ñi ma votel ñi ci ëpp, majeure partie bi votel nañ ma ndax sama diggante ak ñoom ak li nga xam ne moom lañ ma xamal ci jàppale ci askanu Diamaguène Sicap Mbao. Loolu lañ ma votelee, mais votel luñ ma pour leader bu nekk sama ginnaaw wala votel nañ ko pour diw, parce que ñi ma votel ñëpp yaakaar naa ni Pape Gueye lañ xam moo tax ñu votel ko, waaw.
D'accord, Pape Gueye lañ xam moo tax ñu voteel ko. Tey ñi nga xamante ni ñooy Yewwi Askan Wi gagné nañ. Tey amoon nga programme, keneen ak keneen amoon na programme. Tey ban conseil nga leen di jox?
Waaw, conseil bi ma leen di jox daal mooy ñu xam ni tey askan bi dañoo am ci ñoom yaakaar moo tax ñu teg leen fi, parce que tey yaakaar naa ni ñun ñëpp dañ ne woon ki fi nekk liggéeyul, ki fi nekk liggéeyul nag nañu fexe ba ñi nga xam ne ñooy soog a ñëw ñu def li gën lim fi def. Man loolu laay wax chaque jour quoi, parce que Diamaguène Sicap Mbao bu fekkee dañ ne Pape Gueye, Abdou Samad, Cheikh Ba, ñun ñëpp ñoo bokkoon benn programme boo xam ne pour lu jëmale Diamaguène Sicap Mbao kanam la. Buñ ko boolee, yaakaar naa ni commune bi liñ bëgg dinañ ko ci am.
Liñ bëgg dinañ ko ci am. Ñu bëri aussi doon wax ni candidat yi dafa bëri, ñu bëri doo dañoo waroon coaliser pour gën a mën a am doole. Est-ce que tey loolu doxoon ngeen ci?
Waaw, mais loolu moom yoon la woon. Xam nga àdduna nit chaque jour rek dafa am ñoo xam ni esprit bi ñu yor maanaam moo baaxul, ndax nit bul jàpp ni non kii politique naa ay at mënuma jiite, kii def naa ay lii, parce que tey Yàlla wane na, leeral na lépp quoi. Ndax am na si ñoo xam bi ñuy politique Pape Gueye politiqueul. Tey par exemple mën naa jël exemple ci parti PS. Ñun dañoo juddu fekk ko fi, te tey ñun sax ñoo leen raw. Kon am na ci loo xam ne ku ci nekk jàpp naa ne bu nattoon boppam rek xam ni kii mën nañoo ànd ak moom mu tey bu doon man par exemple man ak PS dañoo ànd. Exemple PS bu ñu àndoon.
Ànd ak Bassirou Touré, ànd ak Imam Ndaw, mais ànd ak Leena, kon ñun dañuy gagné.
Ngeen boole li ngeen am.
Bu ñu boole woon ni ñoom dañuy gagné. Comprendre nga, par exemple bu doon Pape Gueye ak Abdou Samad dañoo ànd, dañuy gagné. Ba tey Pape Gueye bu doon dafa ànd ak Benno aussi dañuy gagné. Soo xoolee voix yi ñu am ñun, kooku si booleel day gagné. Kon tey yooyu day jot beneen yoon ñu koy bàyyi xel quoi, xam ni mbir mi du problème mu leadership, ay kii mooy jiitu, affaire yi du foofu. Nañuy jiital intérêt commune bi, mais nañu bàyyi affaire intérêt personnel. Loolu moo indi yi, mais du leneen.
Moo indi lii, mais du leneen. Tey Pape, avenir bi lan la? Élection locale yi jàll na. Ñu ngi jëm ci ay élection présidentielle, wala sax avant présidentielle ñu ngi jëm ci ay élection législative. Avenir bi lan la, Pape? Mu ngi préparé yooyu wala?
Waaw, non, yooyu moom xam nga ñun dañoo nekkoon ci benn kuréel di liggéey. Yaakaar naa boobu ba tey ñu ngi ci ay réunion di waxtaan. Tey kuréel gi lu mu décider rek, loolu noonu mooy am. Te ñun yaakaar naa doon nañ wax ne bu bii passé dañuy bàyyi, mais loolu yaakaar naa ñi ma ci woo xaw ma nu ñu toll. Te askan nag bu fekkee da nga ànd ak ñoom, ñu jiital la, wóolu la, di liggéey ak yow ci liggéey bu mucc ayib. Tey ñun dem nañ ba nekk famille, mënatuñoo xëy te duñ gisante. Dèjà yaa ngi ma fekk kër Fallou. Kon tey dem nañ ba lii ñun duñ ko tas quoi, dañ koy sécuriser, téye ko, xool li nga xam ne moo nekk suñu kanam pour Diamaguène Sicap Mbao jëm kanam. Ci loolu nag muy profité di ci woo ñëpp, di xam ne tey Diamaguène Sicap Mbao ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Bu baaxee ñun dañ ci am part de responsabilité bu mag. Kon il faut que ñu dajale suñuy doole ak suñuy xel ak suñuy xalaat, li nga xam ne ci lañ jëm, ñu ànd def ko ci noo xam ni bu boobaa Diamaguène Sicap Mbao lépp lu mu bëgg a faj dina ko faj.
Lépp lu mu bëgg faj dina ko faj. Ñu gis ni aussi ci élection locale yi, fi nga dëkk muy Fass Mbao, foofu moom macha Allah. Est-ce que tey liggéey bi nga waroon liggéey ci yeneen coin yi, maanaam ay Sam-Sam, ay Diamaguène, ay yooyu, est-ce que foofu tamit xawul des pour nga mën ko renforcer ci yeneen élection yi nga xam ci?
Waaw, xam nga liggéey bi moom dañ ko defoon par zone, maanaam ku ci nekk fi nga dëkk, ñun dañ laa bàyyi woon ak liggéey bi. Parce que tey si tey boo xoolee Sam-Sam, ma ñoom Maxëri ñu ngi fa woon, ñoom Cheikh Ndiaye, gaa yooyu noonu. Boo demee Nasrulaay, ñoom Jeeju ñu ngi fa woon, ñoom kii. Léegi boo demee Sicap aussi amoon nañ fa ñoo xam ne ñoom lañ ñoo fa nekkoon. Ku si nekk rek dañ la bàyyi woon, mais accompagner nañ la, ànd ak yow, def ay caravane, def lépp ci sa dëkk. Mais nit ñi tamit des fois, par exemple nit wax dëgg Yàlla day am yaakaar fi mu dëkk, mais des fois noonu lay demee. Mais Fass Mbao moom, Fass Mbao ba jàppoo Mandela, Medina Fass, wax dëgg Yàlla ñoom voté nañu ak Pape Gueye bañ xam ne ñii voté nañ Pape Gueye. Mais nag lu ma dund ak ñoom la, dëkk si dëkk bi, jege leen, dund ko ak ñoom. Ñoom voté lu ñu faj mébétu askan bi, Pape Gueye lañ voté, waaw.
D'accord. Lan ngay wax ñi doon wax ni Pape Gueye du am dara?
Waaw, xam nga ñooñu moom yaakaar naa, xam nga àdduna moom nit buy wax da nga koy wan. Ba ci tey parti pouvoir bi tey leen fi jëlee, ku waxal Yàlla xam ne Pape Gueye moo leen fi jëlee, ndax électorat bi ñu amoon Fass Mbao laa jël teeku, ndax amul fenn foo xam ne tey ci Fass Mbao jël nañ fa deuxième, seenuñu ma. Kon ñooñu noonu tey te li ma am buñ Fass Mbao buñ ko amoon dañuy falu. Te ñoom ñoo ko doon wax non munul dem fenn, dafa teel, amul dara. Mais li ñu moo tax ñun, man sax damay wax dañoo am ndam, parce que li fi nekkoon du Yewwi Askan Bi, du Gëm Sa Bopp, du kenn. Li fi nekkoon ñun ñoo ko fi jëlee, ndax lam daan gañe ci lañ ko gañe, waaw.
D'accord.
Waaw.
Élection yi jeex na. Bada Beye mooy maire bu Diamaguène Sicap Mbao. Lan nga koy wax?
Waaw, non, Cheikh Aliou moom Yàlla dafa def ndeysaan, moom sama waay la, daf ma kii daal, am na yëg-yëg ci man, fu ma gis dina ma tooñ kaf, mais daal na xam ni Diamaguène Sicap Mbao dañoo am ci moom yaakaar. Na jiital ni ñun 10 lañu woon ak benn, ñu tànn ko, na fexe ba askan bi li ñuy xaar ci moom mu defee ko noonu. Parce que nag li ñuy doon waay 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 nii fi mu ne nii, bu bëggee jàdd gauche comme yenn gars yi.
Waaw.
Ah, ci média laay waxee de. Wax xeer yi ma doon largué waa ji ci moom mooy gën a pire sax moom.
Moom mooy gën a
moom. Waaw, moom dafa am nu mu fa demee, maanaam tey ni ma tàmbaleeg waa ji ba àddina yëpp xam ni xeex naa ak moom.
Waaw.
Bu dee ni moom la moom, bu defee ni waa ji moom, wax dëgg Yàlla ci moom day gën a pire.
Ci moom day gën a
Waaw, ndax moom amuñu woon benn kii, campagne yi dañ doon daje, tooñ, waxtaan, ree, ndax nag wax dëgg Yàlla sama waay la quoi.
Sa waay.
Ku am yëg-yëg ci nit la quoi.
D'accord, tey ku nekk comme ni nga ko waxee, Diamaguène Sicap Mbao moo ñu ñor.
Waaw.
Est-ce que ci cadre boobu bu la ci woowee tey pour ngeen liggéey pour intérêt Diamaguène Sicap Mbao, Pape pare na pour jàppale ko?
Intérêt Diamaguène Sicap Mbao moom, képp ku ma ci woo dinaa ci ànd ak yow. Mën na noo ànd te duñu du bokk, du affaire parti ak politique. Parce que tey man si domaine bi may yëngatu rek, xëy na am na loo xam ni mënal naa ko. Yaa ngi dégg? Kon am na ci loo xam ne buñ ci waxtaanee yooyu moom du problème, wax dëgg Yàlla. Parce que man Diamaguène Sicap Mbao li ma ci gën a ñor, ma koy waxaat ci média, mooy stade municipal bii. Bis buñ ma ko joxee ma defar ko. Si média laa ko waxee tout le temps, dama koy wax chaque jour. Loolu mooy li ma gën a ñor, ndax jeunes yi amuñu fenn fu ñuy fooye ak fu ñuy footballé. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ciy xaar.
Ñu ko ciy xaar.
Waaw, ci luñ ko mën a jàppale.
Maire sortant bi aussi, comme ni nga ko waxee, xeer yi moom yi nga ko doon sànni dafa dal trop. Lan moo nekkoon problème?
Waaw, noonu ndeysaan, maire moom wax dëgg Yàlla, man dama dem ba ci jour élection yi sax ma xaw ko ñeemantal quoi, parce que lu mën a am tamit, ku am yar la quoi, ku joxe cër la. Te àdduna boo ci nekkee, chaque jour bul nangu ñu lay ñàkk ba kenn du la jot, parce que nit ñi liñ lay wan ak li nekk ci ñoom bokkul. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ko doon wax non, Fass Mbao ñoo ko moom, Fass Mbao Pape Gueye du fi am dara. Ana mu tey? Fass Mbao ki Fass Mbao dafa am borom, leer na ci kanamu ñëpp tey bi ñu voté. Dëkk li booy di wax borom dëkk bi. Borom dëkk bi dafa am, waaw.
Borom dëkk bi.
Waaw, di ñaan Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla jox ko lu gën lii quoi.
Yàlla jox ko lu gën.
Waaw, Yàlla jox ko lu gën.
Selon yow, dernière question bi, lan moo ko ñàkkaloo?
Lu ko ñàkkloo?
Waaw.
Ñàkk a wàcc ci askan bi, loolu ñëpp xam nañ ko. Maanaam tey maire dafa yéex a wàcc ci askan bi, te wàcc bi sax du wàcc, ndax man ci caravane laa ko gis, ay quelques meetings, te yooyu maanaam askan bi da nga leen di jege jege di ñu lay gis, bu boobaa dinañ am ci yow yaakaar. Mais xam ni ñoo la, te loolu dinaa ko xaw a wax tuuti ci Cheikh Aliou Bey. Politique amul siis, amul siis.
Da ngay yaatal.
Waaw, da ngay yaatal quoi. Bu ñu gis ni rek waa ñoom Yewwi gagné nañ commune bi, non présidentielle dañuy gagné législatif. Politique doxeewul noonu. Nit da ngay ubbi say buntu, ñi war a ñëw ñëw. Man waxuma dama fay dem, mais ñeneen ñee tax ma lay wax. Da nga siy wax ak nit sax mu ne la non, Pastef moom fi mu ne nii jaay na boppam. Présidentielle ak local ak du benn. Loolu nañ ko bàyyi xel. Du benn. Nit boo tollee ci wut, da ngay fexe yaatal ñëpp ñëw toog. Loolu mooy àdduna. Waaw, loolu daal laa xam ni dinaa leen ko dolli ñoom. Waaw.
Noo gisee avenir u APR wala Benno Bokk Yaakaar ci biir commune bi?
Ah, bu ñu góorgóorluwul, Diamaguène Sicap Mbao dañ fiy dee politiquement.
Dañ fiy dee politiquement.
Waaw, loolu moom tey bu ñu waxee dëgg rek, bu ñu xoolee li élection yi wane, problème mu Diamaguène Sicap Mbao, bu ñu moytuwul dëgg dëgg dëgg, Benno Bokk Yaakaar dafiy dee. Ndax nag mbir ñi nga xam ne ñoo jël mbir mi, dafa am foo xam ni dañ fa toll askan bi. Léegi nag foofu ñoom ñooy dellu ginnaaw, ñu xool ndax problème mu leader la ñu am war a problème seen biir wala lan. Loolu il faut que wax dëgg Yàlla ki nga xam ni moo leen jiite, muy président Macky Sall, mu bàyyi ci xel bu baax, parce que tey loolu fi mu leen dal bari na. Dara na leen Kër Massar, boo seetee Moustapha Mbengue mën fa jiital.
Ko gañ.
Bëgguñu ko. Loolu moo leen dal yëmbal noonu, dal leen feneen, parce que nit ñi bu ñu amee nit ki problème, parti bi la ñuy sanctionné. Waaw, noonu la demee.
Ñu dégg ni Pape Gueye, madame Balde, ku ne xam na ni APR la nekk, waaye am nañu ni Pape Gueye, madame Balde moom la doon jàppale. Loolu loo ci
Non, loolu gars yi dañuy wax rek. Madame Balde bu ma jàppale woon, kon damay gagné Sicap Mbao.
Kon da ngay gagné Sicap Mbao.
Bu baax, si bu lu leer, parce que ñëpp xam nañ ni basam Sicap Mbao la. Madame Balde jàppale wu ma, sama jigéen la nag, mais madame Balde su ma jàppale woon kon damay gagné Sicap Mbao. Sicap Mbao bokk na fi ma gën a néew ay voix, kon moom jàppale wu ma.
Kon lu tax gars yi di wax loolu? Est-ce que du lieutenant yi ñu gisoon, lieutenant yi ñu gisoon sa wet la?
Waaw, non, lieutenant yi ñu gisoon tamit, xam nga lieutenant yi Fass lañ dëkk, dañoo dëkk ak man. Ku ci mel ni Bamba Touré, ñoo defandoo xale, defandoo lépp. Su ñëwee ànd ak Pape Gueye, lu war la. Te yaakaar naa ne ñooñu bi ñuy ñëw fekk nañ Pape Gueye liggéey lu jiitu loolu. Comprendre nga? Boobu ñoom ñu ngi woon ci Maimouna Balde, ndax bi Maimouna Balde demulee lañ ñëw ci man. Kon ñooñu dañ def seen devoir, mais Maimouna Balde jàppale wu ma ci élection yi, moo tax mere naa ko. Bu ma jàppale woon damay gagné.
Bu la jàppale woon da ngay gagné.
Waaw.
D'accord, kii bi jeex na. Lan ngay wax mbokk yi nga xamante ni ñoo la jàppale, sa staff ba ci militants yi ak sympathisants yi?
Waaw, ah, xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Man damay sant ñi waa faj mébétu askan bi yëpp. Su ma ko waxee bàyyuma kenn. Di sant sama Amazone yi, ñooñu yaakaar naa kenn demul ñu des, ay jàmbaar lañ. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Pape Gueye, ñi nga xam ni tey wax dëgg Yàlla, waa Fass Mbao, waa Mandela, waa Jàppo, waa Medina Fass, waa Sam-Sam, bàyyuma fenn, Sicap Mbao, ndax ñëpp jàppale nañ ma. Tey da nga ji doon gis ñoo xam ni yéene lañ doon àndee ak man. Amu ci kenn koo xam dañ ko jox 100 francs. Am na ci parti yoo xam dañ doon dajale ay nit jox leen 1000 wala 2000. Kenn mës ta sol sama tiset ñu jox ko 2000. Kon ñooñu yéene ji ñu àndoon ak man, te ku ci nekk dalay woowaat di la wax ni ay engagement yu mu jëlaat ci yow. Yooyu noonu dañuy ñaan Yàlla mu may ñu leneen lu gën lii, parce que tey Fallou mi ngay gis nii, jouru élection yi dafa def soog, dafa daanu ci oto, mais teewul dafa jóg di toppaat mbir mi ba guddi gi ba résultat yi génn. Kon ñooñu engagement lañ doon demee ak seen gëm-gëm ak jàppoon ni ñun ki fi ne dañ ko fiy jëlee. Te nag wax dëgg Yàlla lañ bëggoon am na, mooy jëlee nañ ko fi, te ñëpp xam nañ ni jóge bi mu fi jóge, bu dee 100 %, ñun 80 % yi ñoo ko joué.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal aussi.
Jërëjëf.
Jaajëfal mbokk internet yëpp, di leen jox dig day ci beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou.